Saa su ne moom lañ doon regroupé, waaye tey dañuy jubali directement si li nga xam ne moo di à la une des journaux. Ñu tàmbale ko li nga xam ne moo di Libération Online. Libération Online tey lam ñu àndil du lenn lu dul ne braquage foncier bi nga xam ne jamono gi ñoo ngi koy def. Naam, ñëpp déggoon nañ fi projet bi nga xam ne moo di Alioune Badara Thiam, ñëpp gën koo xam ne nag si turu ki nga xam ne moo di Akon, ñu joxoon ko 55 hectares si dëkk fii si Sénégal ngir mu def la nga xam ne moo di ab dëkkin boo xam ne moom la ñu waroon tuddee Akon City. Waaye bu ñu xoolee booba ak tey bi ñu signé contrat yi, furaas ni déem, amul lenn loo xam ne wane na ko. Bu ñu xoolee nag si ñi nga xam ne ñoom ñoo fa dëkkee, ku mel ni le coordonnateur Forum Civil bi nga xam ne moo nekk ca Mbour, moom jamono gi moo ngi joxañ baaraamu tuuma ne ministère tourisme moom ak ñi nga xam ne moo di maire ba nekk foofee dañoo am ratax, wala nag seeni diggante dafa ratax booba tey daal. Looloo tax ne mënuñu faa teg dara. Looloo tax daal askan gi nga xam ne ñoom ñoo fa ne booba tey, li ñuy wax du leen lu dul ne na Akon yeey wala mu yàbbi si li nga xam ne ni moom la leen diggoon. Naam, 55 hectares du ñu nangu di ko joxe. Booba ak tey ñu doon jaay projet boo xam ne waroon nañ tàmbale liggéey bi booba ak tey, waaye France ni maanaam booba ak tey France daal di xëddeem, du lenn loo xam ne gis nañ ko. Looloo tax daal askan gi nga xam ne nekk nañ foofu nee nañ jamono gi ki nga xam ne moo di Akon mënuñu ko jox 55 hectares te boobu ak tey amul lenn loo xam ne def na ko si. Ba tey si wàllum foncier, ni nga xam ne noonu la leen Alioune Badara Thiam Akon jaayoon li nga xam ne moo di projet Akon City, loolu it nag la leen Marcel Diagne jaayoon beneen projet boo xam ne moom lañ tuddee Diamniadio Lake City. Waaye nag bu ñu xoolee dëgg-dëgg, kii di Akon, kii di Marcel Thiam, ñoom bu ñu xoolee lépp loo xam ne nii dañ ko waxoon si maquette la yem, maanaam daal bu weesulee defal mike wala defari ay plan, jàppale ne amul lenn loo xam ne teg nañ ko mu doon réalité. Looloo tax daal Libération Online ñëw si ñaar ñi nga xam ne jamono gii dañoo porté woon ay projet yu rëy ngir ñu jox leen ay hectares pour au moins ñu tabax ay dëkk fii si Sénégal. Waaye suñu xoolee boobu ak tey, contrat yi mën nañ wax ne waroon naa tàmbali liggéey ba tàmbali, waaye France daal di xiddeem, amul lenn loo xam ne gis nañ ko. Looloo tax daal Libération Online andiloon ne si waxtaan gu yaatu. Dañuy jël beneen yéenekaay, wax la nga xam ne moo ca gën a fës. Naam, naka lañ koy tàmbalee du leen lu dul ne le journal, Le Vrai Journal, ca li ñu jëm wàllum économie bi nga xam ne boobu ak tey ñoo ngi koy jooy, mu doon ay jafe-jafe ne Sénégal dañoo nekk di dund ay dundin gu metti. Waaye nag bu ñu xoolee Le Vrai Journal, nañu wax ne économie googee lu ñu dund dund lu metti, jàppale ne daal marché yi nga xam ne nag moo ngi lakk boobu ak tey gën naa metti. Wala nag bu ñu waxee ne économie Sénégal dafa am ay jafe-jafe, marché yi nga xam ne day lakk, loolu da si gën a jur ay jafe-jafe. Looloo tax daal Le Vrai Journal andi si beneen. Ba tey si wàllum Vrai Journal la ñuy des ba tey, élection législative yi nga xam ne moom la ñu jëm jamono gi, jàppale ne daal Macky lance sa campagne. Jàppale ne daal njiitu réew mi fi ñu toll ni Macky Sall bi pa moom soxlawul directeur campagne wala soxlawul dara, moom mooy déroulé, moom mooy xool agenda am. Njiitum réew mi di Macky Sall fas yéene naa dem si gox yu bëri ginnaaw gi nga xam ne jàpp nañu élection législative yi daal. Jàppale ne njiitum réew mi, défaite gi nga xam ne moom lañ ko doon waxal si élection locale yi, moom lay bañ ci élection législative yi. Looloo tax jamono gi wóolul benn ndaw, moom mooy directeur campagne, moom mooy doxal fi ñu toll nii moo di agenda am. Looloo tax daal njiitum réew mi mën nañ koo xaar si ay dëkk yu bëri. Ba tey Le Vrai Journal la ñuy des, wàllum borom ñaari tur yi la ñuy des ba tey fee sa Ziguinchor, fee sa Saint-Louis, si maanaam université bi nga xam ne moo di université Gaston Berger, nga xam ne étudiant ya fa ne dañoo piégé benn borom ñaari tur, duma ko duma yu metti, ginnaaw gi nga xam ne borom ñaari tur yi dafa envoyé nu message kenn koo xam ne baaxee na si ñoom, ñu jéem def la tout ba piégé ko. Waaye jàppale ne daal ba mu ñëwee moom bu doon wër bànneex, bànneex ga mu am du leen lu dul ay yet lañ ko dóor ba kenn xamatul nan la mujjee. Ñu jëlaat beneen yéenekaay, wax la nga xam moo ca gën a fës. Dañuy dem si li nga xam ne moo di Direct News. Direct News moom la mu ñëw ba tey du leen lu dul ne élection législative 2022 yi nga xam ne jamono gi war nañ cee dem. Jàppale ne daal bu nekkee Ndakaaru, mën naa la wax ne pataas bu tàng jër la, kan moo ko ñemee war naa su booba tey daal. Bu ñu xoolee Diouf Sarr si élection locale yi nga xam ne mujj nag si te ñu nag ñu làpp ko ci làpp yi méttee booba tey daal, ñuy laajte ne coalition Benno Bokk Yaakaar kan la fas yéene teg Ndakaar. Loolo tax daal Tey ñu andil ñu ñeenti kanam, ñu andil ñu ki nga xam ne moo di Amadou Ba, Bamba Fall, mais andil ñu Pape Mayel Diop, andil ñu ki nga xam ne moo di Cheikh Ba. Looloo tax daal Direct News ñëw si neneen daal bu ñu xoolee si xayma si élection yi nga xam ne moom la ñu génnee si 2022, mën nañ wax ne Barthélémy Dias am na si lu toll 173 000 voix. Bu ñu xoolee si ki nga xam ne moo di Abdoulaye Diouf Sarr am si lu toll si 92 000 voix. Naam nag nit yi di wax ne Amadou Ba, bu ñu xoolee si moom, élection 2016, élection maanaam élection référendum 2016, législatif 2017 et présidentielle 2019 yi nga xam ne yëpp dañ koo jiitaloon fii si Ndakaaru, da see am ndam. Looloo tax ne ndax Amadou Ba dina ñeme jël risque bi ngir dëggal ne boppam moom mooy patron wu Benno Bokk Yaakaar fii si Dakar. Beneen bi du leen lu dul ne ñu andil ñu koy ne bu nekkee ne Abdoulaye Diouf Sarr, Barthélémy Dias moom da ko see làpp-làpp yu metti, moom mën nañ wax ne awut leneen loo xam ne nag mën nañ ko see wax du leen lu dul ne ñaari profil yi ñu jox di Pape Mayel Diop ak Cheikh Tidiane Ba, naam ñoom ndax état bi wala nag njiitum réew mi dina leen wóolu ba jox leen li nga xam ne moo di bannière Benno Bokk Yaakaar ngir ñu demee ci élection législative yi. Beneen koo xam ne nag moom la ñu mujjee andil du kenn ku dul ne Mburoog Sow bi nga xam ne Gloria ba deesu koy laajte Bamba Fall, moom mi nga xam ne moo di maire Médina. Nit yi nag di laaj ndax Bamba Fall njiitum réew mi dina ko wóolu jox ko ngir mu demee si bannière Benno Bokk Yaakaar fii si Ndakaaru. Ak lu ca mënti am du leen lu dul ne Direct News moom laaj gam say samp du leen lu dul ne état bi wala nag Benno Bokk Yaakaar war na def le tout ba gagné Ndakaaru, waaye nag kan la si ak kan mooy ñeme jël risque googee, loolu moo ci andi ay jafe-jafe. Ñu xoolaat beneen yéenekaay wax la nga xam ne moo ca gën a fës. Lii Quotidien la ñuy dem. Lii Quotidien lam ñu andil du leen lu dul ne ginnaaw gi nga xam ne njiitum réew mi dañoo jàpp ne wàllum premier ministre moom moo ko fi dindi woon, moom moo ko fi andiwaat, ne boobu ak tey daal dañ ko war a andi ngir liggéey bi gën a am solo. Naam moom mooy dañ koo fal li nga xam ne moo di président Union africaine. Mën nañ wax ne ñaari weer a ngi nii ginnaaw gi nga xam ne njiitum réew mi jaay nañu projet premier ministre, waaye boobu ak tey France di daal di xaddeem. Loola tax daal askan wi di laajte ne li ñu njiitum réew mi dikk la moo tax defu ko. Ba looloo tax daal lii Quotidien ñëw si ne ñaare mën a am daal bu nekkee ne gouvernement bi changé wuñu ko ba mu jeex takk, jàppale ne daal dina si am ay poste yoo xam ne dinañ ko dindi. La ko waral du leen lu dul ne élection législative yi nga xam ne moom la ñu jëm te njiitum réew mi bëggu see ñàkk dara. Ba tey dañuy des ci wàllum politique. Bu ñu xoolee si Mohamed Moustapha Diagne, moom mi nga xam ne moo di président Synergie républicaine, moom it nag lam ci andi du leen lu dul ne ndaw ñi jamono gii la ñuy demandé du leen lu dul ne éthique ak vertu, maanaam daal jamono gii li nga xam ne moo ñàkk si dëkk bi du leen lu dul ne éthique ak vertu. Looloo tax daal ki nga xam ne moo di Mohamed Moustapha Diagne mu ngi koy demandé politicien ne loolee nañ si bàyyi xel bu baax a baax. Ñu dem jëlaat beneen yéenekaay wax la nga xam moo ca gën a fës. Ñu dem si Bés bi. Bés bi lam ca andi du leen lu dul ne la nga xam ne moo nekk di xew jamono gi Russie ak Ukraine. Bu ñu xoolee daal si Bés bi wala nag si groupe bi nga xam ne moo di E-Media Events si boppam, jàppale ne dañoo yónni seen benn ndaw mu tey wal leen fee ne nga xam ne moo ci Ukraine, ki nga xam ne moo di Khalifa Diakhaté, moom mooy moo fay envoyé spécial bi. Jàppale ne daal tàmbali na ñoo def liggéey bi. Jàppale ne daal bu ñu xoolee si Bés bi lam ñu andi tey du leen lu dul ne ñeenti Sénégalais yoo xam ne jamono gi daal dañ leen bloqué fee ca Ukraine. La ko waral du leen lu dul ne wàllum racisme bi nga xam ne moo fa jamono gi dox di juddu. Naam bu ñu xoolee si waa Ukraine ñu bëri jamono gi ñoo ngi daw di dem ca Pologne, waaye nag jamono gi lañ fa seetlu de leen lu dul ne yëfi xeet daal dañ ne borom po yu weex yi ñoom ñooy njëkk a dem borom po yu ñuul yi. Looloo tax daal journal bi nga xam ne moo di Bés bi wala groupe E-Media Events, Khalifa Diakhaté ma leen fa teewal, moo ngi ñuy joxagum information yu naan ñeenti Sénégalais ñoo ngi foofee nga xam ne dañ leen bloqué. Ñu jëlaat beneen yéenekaay wax la nga xam moo ca gën a fës. Dañuy dem jamono gi si Vox Populaire. Vox Populaire lam ñu àndal du leen lu dul ne ginnaaw gi nga xam ne wàllum parrainage, ginnaaw gi nga xam ne wàllum caution bi andi nañ ko si élection législative yi mu toll si 15 millions. Jàpp leen ne amaan na leneen loo xam ne duggaan na si moo di wàllum parrainage yi. Wàllum parrainage yi daal jàpp leen ne ñoo ngi xayma lu toll si 34 588 minimum ba si 35 ba si 55 327 maximum lu toll si électeur daal. Kenn ku ne ku bëgg ñu votal la war nga am lu toll noonu si parrainage. Ginnaaw gi nga xam ne te nag war nañ koo xayma lu toll si juróom ñaari région yoo xam ne maximum dinañ fa xool lu toll si 1000 au moins. Loolu daal moo ci gën a fës daal. Jàppale ne daal wàllum parrainage bi lu toll daal lu jëm si Si wàllum parti politique yi, sept régions war nañ si am lu xayma wala maximum lu toll si 1000 voix yoo xam ne ñoom war nañ ko fa am daal. Jàppale ne daal, ginnaaw gi nga xam ne jóge nañ si li nga xam ne moo di caution bi, c'est 15 millions. Jàppale ne daal élection législative yi, parrainage dina si am lu toll si 34 580 jëm si 55 327. Looloo tax daal jàppale ne ñu bëri si parti politique yi commencé nañ it nag dugg si àll gi ngir tàmbale wut si li nga xam ne moo di parrainage yi. Ba tey Vox Populaire moo ngi ñuy andil démb, ginnaaw gi nga xam ne ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko di maire Ziguinchor moo ngi doon def fee sa Ziguinchor, si mairie Ziguinchor ba, ab cérémonie boo xam ne moom la ñu dara jale ñi nga xam ne moo di jigéen ñi. Jàppale ne daal Ousmane Sonko moo ngi raconté daaw jamono gi si lim ko fekk. Moom daal lam ca wax du leen lu dul ne daaw jamono gi bu nekkuloon ndawum Sénégal maa ngi si kaso gi. Daaw bu nekkuloon daaw dañoo jëloon ab xale bu ndaw koo xam ne xamul daray àdduna, ñu jël ko jéem ko monter si kawam pour mu liquider ko si wàllum politique. Looloo tax daal Ousmane Sonko ñëwaat na si daaw anim gi nga xam ne noonu la dundee 8 mars, ay jafe-jafe yi nga xam ne moom la ca dund. Ba tey Barthélémy Dias moom it nga xam ne jamono gi démb moo ngi doon def cérémonie fee nga xam ne mooy ca ville de Dakar. Jàpp leen daal Barthélémy jamono gi moo ngi wax ak jigéen ñi, moo ngi leen di séduire. Jàpp leen ne Barthélémy moo ngi wax askanum Ndakaaru li tax ngeen fal ma, jàpp leen ne du yëfi caaxaan te dinaa leen jàppale. Ñu jël beneen yéenekaay wax la nga xam moo ca gën a fës. Dañuy dem si L'Observateur. L'Observateur la ca gën a fës du leen lu dul ne dañuy dem si L'Observateur. Jamono gi mën nañu wax ne deux mandats d'arrêt si affaire bi nga xam ne moo judd si wàllum bateau engrais bi nga xam ne dañ see tudd ki nga xam ne moo di Aziz Ndiaye, moom ak rakam ji nga xam ne moom ak rakam bi nga xam ne moom lañ see tudd. Jàppale ne daal jamono gi deux mandats d'arrêt moom doxagum na si. Leneen loo xam ne it nag wax nañ ko mooy am na si ñaari nit yoo xam ne dañ leen see visé jamono gi. Jàppale ne daal ki nga xam ne moo di Aziz Ndiaye moomee dañ ko convoqué fi nga xam ne mooy sa sûreté urbaine. Loolu daal moo ci gën a fës si bateau engrais bi nga xam ne lu toll si 3 milliards dañ ko cee luubal, te ñu ci doon tudd ki nga xam ne moo di Abdoul Aziz Ndiaye. Jàppale ne moom nag tey dina wuyu jëf fee nga xam ne moo ci sûreté urbaine. Ba tey si L'Observateur, bu ñu xoolee si Ziguinchor, Ousmane Sonko moo ngi doon gën a ñëw si histoire bi nga xam ne moom la dox si 8 mars. Ousmane Sonko du wax 8 mars te fàttaliku si ki nga xam ne moo di si Adji Raby Sarr, moom si wax anim gi nga xam ne moom la ca dundee daaw. Ku si bëgg lu fës, demal si page 3 ba, foofee ca la gën a leeree. Dañuy dem jël beneen yéenekaay wax la nga xam moo ca gën a fës. Ñu dem si L'Évidence. L'Évidence la mu xëtee si xëtam gu njëkk du leen lu dul ne bu ñu xoolee sa Thiès, Idrissa Seck mi nga xam ne dafa wóolu woon Yankhoba Diattara, jàppale ne daal la mu doon xaar si Diattara fii sa Thiès mujjul antu si wàllum politique. Ñu jël beneen yéenekaay wax la nga xam, ñoo ngi jégg lu baax baax. Ñu jël beneen yéenekaay wax la nga xam moo ca gën a fës. Dañuy dem si Les Échos. Les Échos la ca gën a fës du leen lu dul ne jàppale ne fee nga xam ne moo ca Malika dañ fa jàpp borom ñaari tur yoo xam ne jàpp nañ ca ñaari couple yoo xam ne dañ leen doon fekk ñuy def jëf ju ñaaw. Waaye nag bu ñu xoolee wala nag enquête ba la ko waral du leen lu dul ne jàppale ne daal borom ñaari tur yi, bu ñu xoolee ab groupement bu mag la, waaye ñoom ñee dañuy dem fi nga xam ne mooy ca filao ba di fa tëddante. Waaye nag bu ñu xoolee si kenn ki, nee na moom yëfi góor da koo mës a neex, wala nag yëfi tëddee ay góor moom da koo mës a neex. Bu ñu xoolee si keneen ki, moom nee na moom dañ ko see poussé, xamu si woon dara, ay xaritam ñoo ko si doon invité boobu ak tey nag mu mujjee dem tey ba li nga xam ne moo di yëfi borom ñaari tur mu dugg ko. La ko waral du leen lu dul ne xarit yamu doon àndal ñoo ko dugal si yëfi borom ñaari tur. Député ya nga xam ne dañ leen jàppoo nit si wàllum li nga xam ne moo di wàllum passeport, ñu mën see tudd ku mel ni Boubacar Biaye, tudd si ku mel ni Mamadou Sall, wala nag tudd si ku mel ni El Hadji Diadhiou Konté. Jàppale ne daal jeudi 17 mars ñoom ñooñee dinañ jàkkaarloo li nga xam ne moo di juge bi. Jàppale ne daal ñoom ñooñee bu ñu amulee sens lii parquet bi di demandé, bu leen ko daanee dinañ tëdd lu bëri si kaso gi. Jàppale ne daal ñetti député yi nga xam ne nii dañ leen doon tuddee si li nga xam ne moo di wàllum passeport dinañ jàkkaarloo juge bi le 13, le 17 mars.
Ñu jël beneen yéenekaay wax la nga xam ne moo ca gën a fës. Dañuy dem si Walf Quotidien. Walf Quotidien la mu xëtee si xëtam gu njëkk du leen lu dul ne élection législative yi nga xam ne nii jàppale ne daal njiitu réew mi si kan la war a compter. Jàppale ne daal loolu daal moo ca gën a fës. Jàppale ne daal élection législative yi moom test la buy wane ne ndax Benno Bokk Yaakaar ñoo ngi leen di bàyyi xel ba tey wala bàyyi ñu leen xel. Jàppale ne daal njiitum réew mi jamono gi moom moo ngi nekk di ko lijjantil boppam. Ba tey si Walf Quotidien la nga xam ne moo ca gën a fës du leen lu dul ne guerre Ukraine beeg Russie bi, Aïssata Tall Sall moom mi nga xam ne moo jiite ministère bi nga xam ne moo jëm lépp loo xam ne ca bitum réew, jàppale ne moom it jamono gi moo ngi dund ay jafe-jafe ginnaaw gi nga xam ne bëri na ay pays Afrique yoo xam ne dañoo booloo ngir daan dëkk bi nga xam ne moo di Russie. Jàppale ne daal ki nga xam ne moo di Aïssata Tall Sall jamono gi moo ngi dund ay jafe-jafe ndax xamul fan la war a taxawee. Ñu jël beneen yéenekaay wax la nga xam moo ca gën a fës. Dañu dem si wàllum football. Naam nag tey am match bu rëy boo xam ne dox na si diggante ki nga xam ne moo diggante équipe bi nga xam ne moo di Paris ak équipe bi nga xam ne moo di Real, doon sax boo xam ne ñëpp ñoo ngi koy xaar ginnaaw gi nga xam ne si match aller ba Paris moo gagné woon 1 but à 0. Jàppale ne daal retour bi tey la. Naam nit yi li ñuy laaj mooy ndax Mbappé dina football, waaye bu ñu xoolee si Neymar lam ca wax du leen lu dul ne match bi nekkul ne match boo xam ne moom la ñu war a perte, match la boo xam ne dañ ko war a gagné. Ñu jeexalee ko si lamb. Lamb luñ koy jeexalee du leen lu dul ne suñu lamb. Suñu lamb lam ñu andil du leen lu dul ne lamb bi nga xam ne war na dox si diggante Bombardier ak Eumeu Sène. Jamono gi daal la ñu laaj ndax Eumeu Sène dina def li nga xam ne moo di dóor dóoraat. Jàppale ne daal doon na lamb joo xam ne daal moom la ñuy xaar le 27 mars, lamb ji xam ne moo war a dox si diggante Bombardier ak Eumeu Sène. Laaj bi nga xam ne suñu lamb moom la ca teg tey nag moom la ñu tëjee, ndax Eumeu Sène dina def li nga xam ne moo di dóor dóoraat. Jërë ngeen jëf, lii moo gënoon fës li nga xam ne moo di yéenekaay.
Jërëjëf.